Jàmm seen bii di SMS 221 TV. Kii di Moustapha Diop di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall, am nañuy xibaar yu yees daal di koy jëmale ci lan moo nekkoon ligne de défense am ginnaaw bañ ko jëlee woon ca kaso ba ca Rëbës di ko daan déglu jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Tabaski Ngom mi nga xam ne ancien comptable à l'APROSI la, waaye tamit nekkoon ancien comptable ci CRSE. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop ne lu sabab mu daal di wax que ne Tabaski Ngom lépp li nga xam ne da ko daal di jël daal di koy teg ci ndoddam, lépp ay xeetu tuuma la, waaye dara du ci dëgg. Moom mooy que ne kii di Tabaski Ngom ba mu njëkkee génn di ko tiiñal daa waxoon que ne 700 millions de francs CFA la ko jébbaloon ngir daal di koy dimbale ci campagne électorale législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal. Waaye ne ginnaaw bañ demee ba ca cappaandaw ga, actuellement kii di Tabaski Ngom daal dinay wax que ne 300 millions rek la ko daal di jébbal. Nee nag lan moo changé ci diggante bi ba kii di Tabaski Ngom mi nga xam ne moom moo njëkkoon a génn daal di wax que ne 700 millions la ko jébbaloon, kookee moom moo génnaat daal di wax que ne 300 millions la ko daal di jébbal. Nee na contradiction yooyee Tabaski Ngom daal di amal daal di koy jëmale ci xaalis bi nga xam ne moom la ko jébbaloon, ne li ni mel doy na ngir ñu daal di koy bàyyi, ndax ne kii di Tabaski Ngom da koy tiiñal kese. Ba tey si coow loolee, lu mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi moo ngi daal di wàcc ak confrontation si bi nga xam ne daa war a daal di jaar ci diggante kii di Tabaski Ngom ak Moustapha Diop ngir mu daal di xool ndax dëggantaan Moustapha Diop lu ko kii di Tabaski Ngom di tiiñal ci réewu Sénégal dëgg la, te moom mooy que ne dafa sàccoon alalu askan wi ba noppi daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop.